Ñëw na, daw na. L'empereur ñëw na, daw na. Balla Gaye ñëw na. Laa ilaha illallah. Daw na. L'empereur daw na. Dongali na moom Balla Gaye. Daw na moom Balla Gaye. Moom Balla Gaye daw na. Laa ilaha illallah. Ma ngay doore. Balla Gaye.
L'empereur. Yow dama bëgg a
Maa ci kaw.
Falam deux, Falam deux. Journaliste laa bëgg ñu jógee fii. Waaye du dërëm. Dama dem France liggéey lu miti Balla. Maa ngi woon UNICEF, yow xam nga contact nañ une semaine. Kii xam na li ma liggéey. Jërëjëf sama l'empereur. Jaajëf.
Balla Gaye ngi noonu ci Thiatou Daouda Fall la jëm. Ndeysaan gars yi topp nañu ko. Balla Gaye ngi noonu. Ma nga noonu daje na Thiatou Daouda Fall.
Eh mbër mu jeex Thiatou Daouda Fall a ngi nii.
Thiatou Daouda Fall xëcc na Balla Gaye. Nee na ko kaay. Nee na ko kaay Balla Gaye. Thiatou Daouda Fall ak Balla Gaye ndeysaan. Ndeysaan ñëwal. Ma nga noonu. Laa ilaha illallah. Thiatou Daouda Fall Gaye Balla Gaye. Nañ def. Laa ilaha illallah. Waaw waaw. Laa ilaha illallah.
Boobu nekk ma fi.
Balla nuyu nañ la.
Waaw, bul gaañ kii.
Maa yaa ngi am jàmm.
Reculer na tuuti.
Waaw, mais reculer leen tuuti. Mais sama gars yi reculer leen tuuti quoi. Gars yi mais reculer leen tuuti rek.
Ndigal am teewal ndigal.
Ndigal. Parce que sunu kanam xam nañ ne yaay xoolal sécurité Balla Gaye numéro 1. Bu dul yow keneen. Mais may ñu ñu waxal l'empereur.
Donc bâtiment ngeen dal may ko espace mu wax.
Mais dañ ko xanaa.
Mais bu soxo soxo du mën a wax.
D'accord, léegi gars yëpp may nañ. Léegi may nañ ko. L'empereur ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm. Gars yi da ngeen wàcce caméra yi. Gars yi ay ñu wàccee kàddu yi waay. Ngeen def ndànk rek ngeen def. Maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm.
Alhamdulilah.
Tey nga ñëw Thiatou Daouda Fall di bëre combat boo xamante ne combat examen la ci carrière am, te ku ne xam na ni Balla Gaye bi mu ko amee daf ko réussir. Tey nan la mën a fexee ba génn ci combat bi?
Waa di wax alhamdulilah. Ba ñu yàlla may fekkee ak tal. Ñu fekkee ko. Thiatou Daouda Fall nekk suñu raq, nekk suñu xarit. Ñu tette ko. Yàlla dogal moom bis bi ñu ngi koy ñaan yàlla, yàlla may ko ndam. Waaye lépp li nga xamante ne jàppal ne daal lépp lu nekk si ñun mu ngi ci Thiatou Daouda Fall. Kon am nañu yaakaar te am nañ ci yàqin ne incha allah dina ko réussir. C'est ça.
Muy bëre mbër moo xam ne ñëpp melax lañ ko tuddee ci làmb ndax gaaw. Est-ce que liggéey na ci loolu pour mën a bëre ki nga xamante ne mooy Ama Neex?
Waaye yàlla dogal na am na pointure bu nekk nag aussi. Ama neex ku ko xam-xam ne c'est le champion. Mais Thiatou Daouda Fall am na pointure bu nekk. Am na ay mag. Am na xam na ñu xam làmb. Fu mu nekk nekk écurie bu école de lutte bu mag. Roi des arènes fa la njëkk a soso ci en tant que école de lutte. Kon ku jàppal na daal xale bu pànk la ama neex di bëreel. Bu xam lu muy def la. Incha allah ko maîtriser la. Même bu ko maîtriser ñu maîtriser nañu.
Xeex wala bëre lan la war a indi tey?
Ah, lamb moom la ngay préparer lépp rek. Te am nañ ci yaakaar ne préparer na lépp. Préparer na lépp. Ñu ngi xaar incha allah ba bi sifflé nag loolu en tant que mag, en tant que mbokk, en tant que yéene nit, en tant que entraîneur, dinañ fa taxaw taxaw boobu ba yàlla may ko ndam.
Modou Lo barki démb daa dema Makkatal Mukarram siyaare ji ñaanal réew mi yëpp, ban gis-gis nga ci am?
Yàlla ñëppam jàmm kon ni ko ñëpp daamee kon nu mu ko ñaanalee waa réew mi yàlla na ko suñu borom nangu.
Sénégal gépp dañuy waxee combat Balla Gaye ak Modou Lo une troisième fois nag ngir ñoom ñaar ñu bëree. Dafa mel ni amateur yeeg Ñëpp a ko bëgg ci làmb.
Làmb moom kenn du ko forcer kenn. Li war a taxaw mu ngi ci loxo Yàlla, li war a am mu ngi ci loxo Yàlla. Li ma mën a wax mooy dàquma kenn, dawuma kenn. Làmb mooy suma métier. Je suis leader en activité, dama cee toll, dama ciy def. Mais ku ma Yàlla jox ma jël, waaye musuma laaj it kenn nit encore une fois pour muy leer. Li ma def ci làmb dépassé naa loolu, waaye daal làmb làmb la rek. Waaw, ñun ñëpp ay xale lañ, dañuy bëri suñu biir.
Promoteur démarché gum na la sa diggante ak Modou
Yàlla baax na daal, man xamaguma dara.
Lo. Dégg naa yaa ngi négocier ak promoteur ba sori nga ci à 80%.
Non man xam mënu ma négocier làmb parce que ku bëgg sama combat am na ay kilifa, xam nga fi nga war a jaar. Comme man lu ma la ci wax yaakaar naa ne ay caaxaan lay doon, parce que man am naa kilifa boo xamante ne ba jëloon tey tey avancé yëguma ko, bu ma demee damay valider.
Mais mu mel ni kilifa gi xanaa buy négocier dina la woo sax ne la ñu ngi may proposé Modou, ñu ngi koy waxtaanee, wala kalaaf ba tey daa nekk sax.
Non, ñun doxewuñ noonu ci làmb. Doxewuñ kilifa boo xamante ne dañ ko am te wóoluwuñ ko. Non, doxewuñ noonu. Kilifa buñ ko am wóolu nañ ko ci côté bu yëpp bu munti doon, parce que tout le temps mu ngi xool suñu intérêt, tout le temps mu ngi xool suñuy avancé loo. Kon donc ñun bu ñu demee suñu ginnaaw sax lu mu jël dañ koy accepté. Mu am nañ kilifa bu mat kilifa, ku ko xam Abdou Aziz xam nga ne mën na kilifa. Donc lu mu jël baax na, lu mu jëlul baax na, li mu jël sax mooy jël lu mu jëlul. Donc ñun doxewuñu loo xamante ne joxe bopp rocc làmmiñ. Non, man doxuma ci yooyu. Bu ma lay joxee suma lépp, jox naa suma lépp, amul na ci taam. Moom lu mu def noonu la, te xam naa ne waaw ku ko déggal laa, ku ko respecté laa.
Modou Lo saa yu bëggee noos ci làmb dem Pikine, mais Balla saa yu bëggee noos ci làmb dem Parcelle. Diggante ba Parcelle lan la?
Non, làmb la rek, xam nga affaire yi du loolu sax. Làmb la rek, xam nga làmb la, yaa ma gën a xam.
Modou fi mu nekkoon sa diggante ak yow ba léegi ma nga fa Modou.
Luy loolu?
Li nga ni maanaam fi nga ko dencoon ba tey ma nga fa, ndax leewoon nga da ngaa ubbi butéel ne Modou tëfli, Eumeu Sène ubbi butéel ne Balla tëfli, ku ne ubbi.
Ah non, loolu ay foo la rek, waaye xam nga nit mu denc fenn nit, Yàlla mooy boole ay nit rek, soit ngeen bëre Yàlla xañ na ba may la, loolu kese la. Man ma seen daan na ma deux fois, Bombardier daan na ma deux fois. Bon, logique làmb la, Yàllaa ko dogal te dama koy accepté. Modou tamit noonu, c'est la même chose. Làmb daal làmb la. Merci beaucoup.
Maa lay jaajëfal Balla.
Yaa ngeen jëf. Boobu nekk na fi.
Balla nuyu nañ la.
Waaw, bul gaañ kii.
Maa yaa
Reculé tuuti.
Waaw, mais reculer leen tuuti, mais sama gars yi reculer leen tuuti quoi. Gars yi, mais reculer leen tuuti rek.
Ndigal am tool ndigal.
Ndigal. Ah, parce que sunu kanam xam nañ ne yaay xoolal sécurité Balla Gaye numéro 1 bu dul yow keneen. Mais may ñu waxal l'empereur.